Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba téereem bii di Alfulkul Mashhun daf koo fonkoon lool. Mas naa wax ku ñuy wax Abdul Qadir ne ko yow mi dàq ñépp am néeg, takkal ko am néeg, maanaam takkalal am néeg Fulkul Mashhun bi, wutal ko néeg buñ koy def. Wax ku ñuy wax Seex Faati Tàkko ne ko yow mi dàq ñépp ab lal, wutal ko ab lal. Wax ku ñuy wax sëñ Majji ne ko wutal ko gaal, yow mi dàq ñépp gaal. Wax ku ñuy wax Saaxoor ne ko wutal ko kër, yow mi dàq ñépp kër. Wax ku ñuy wax sëñ Madu Géey Jaafir ne ko wutal ko jaafira, yow mi dàq ñépp jaafira. Ba lépp yembee, ba lépp noppee, sëriñ bi jël téere bi di Fulkul Mashhun teg ko ca kaw lal ba, ba noppi itam toog ci suuf. Wér na lool, wér na lool. Su ko defee jëfin wi nga xam ne moom la sëriñ bi def, li mu ñuy leeral mooy li mu wax ne mbindam yi ay jëmm lañu. Boo gisee Alfulkul Mashhun Sëriñ Tuubaa fonk ko, mooy nee na dafa am xare bu mu doon mottali si ci xare yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te mooy mel ne kéefër not ci kaw suuf si. Su ko defee Alfulkul Mashhun nag nee na mooy xare boobu nga xam ne moo tee kéefër not ci kaw suuf. Wallahu alam. Su ko defee kon war na bépp murit mu am ko te di ko wormaal. Su ko defee wàllug jàng ko nag, man li ma ciy wax mooy la Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu waxoon. Li mu ñu daa wax mooy ku ko man del jàng xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo def ngir sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ginnaaw xare boobu. Sëriñ Tuubaa nee na alxuroofu xuruuf, xaraf wu nekk la nga ca namm rek ba nga koy bind mooy nekk ci araf wa ak nu mu mën a mel ak ci lu mu mën a jëm itam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon na innamal a'malu binniyaati. Te sëriñ bi bi muy bind xasida yooyu yi nga xam ne moo nekk ci Fulkul Masoon ca géej ga, ak nammeelam mooy xeex ak kéefër ba mu daanu ak yéefar yi. Loolu itam ba mu ko nammee di ko def sax ca dàkk, mujj na sunu borom subhanahu wa taala fekk ko ca, mujj na sunu borom subhanahu wa taala fekk ko ca lool ba notal ko kéefër ak mboolem yéefar yi, ba defal ko loo xam ne wax na ne su bàyyiwul woon sax bind gi muy bind ngir jihaatanteeg yéefar yi, kon ñoom ñëpp dinañ faatu ci balaa. Law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahil gaafiri. Waaye lakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaxin muxlikin hannaasi. Nga xam ne nee na bu continué woon doon jihaatanteeg tubaab yi ci mbindam yooyu yi, nee na kon tubaab yi danañ dee ba jeex, waaye moo leen baal, jéggal leen ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey Sëriñ Tuuba xaatalahu la maxtaar lahu nee na yar de mënta ñàkk, maanaam yar nit mënta ñàkk. Mu ne ku ci amub yar wala boog ku ci am koo war a yar te yaroo ko, joxe woo ko itam fu ñu ko yaree, adduna dana ko yar. Bu ko adduna yarut, bàmmeel dana ko yar, te bàmmeel ku mu yar da nga yaru. Kon yar mënta ñàkk. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na li ko dalee ci bis bii ba ba adduna di tukki, lépp lu ngeen gis ci samay mbir lu mu rëy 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 ba tax ngeen di ko yéem, lu ko ëpp ma nga ca kanam di ñëw ba ba addunay tukki. Am na fu mu wax ne wala azalu dasdiyaadin minka, nga xam ne suñ borom moom du dañ mukk rek di ko dolli.
Sëriñ bi leeral na lu bari ci ay xasidaam ne li des ci àdduna xéewal la gu ko suñ Boroom subhaanahu wa taala defal moom, jagleel ko ko. Te it ay mbiram waxtu wu nekk day yokk ci tànnuk Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Nee na itam li mu gën a bëgg ci ay murid moom sëriñ bi mooy muy bañ a soppiku ngir xéewal yi, maanaam bu la xéewal yi dar ba tax nga soppiku, waaye di fexe sax ci ak bëggam itam, nga xam ne yaay soppi xéewal yi waaye xéewal yi duñu la mën a soppi. Wala yaxul ma xustahu min niami tanfadu baynaka wa baynal munami wa baynal munami. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nee na ñaar ñoo xam ne mësuñoo gisante, mësuñoo xamante, seeni kilifa xam ne war nañoo ànd ci ab sëy, daa di leen di boole ngir ñu sëy. Bu ñu nangoo, bu ca doom juddoo de, doom jooju lu mu bëgg dana ko am. Daan na waaye ñaar ñoo xam ne itam dañoo xamante, gisante, bëgganteel seen bopp, waaye jaar nañ ko ci yoon, wax caag seeni kilifa, kilifa ya itam defar seen diggante ngir ñu sëy. Mu ne doom bu ca juddoo lu mu wut am ko, lu mu wut am ko. Mu ne waaye ñaar ñoo xam ne nag moom seenum duggante ak seenum déggante daa mel ne rey mu dee reyul mu dee, wal xiyaas billah, nga xam ne jotu caa sax tudd dara moom. Loolu day junj li xew ci suñu jamono ji. Xëy na bi nga xam ne moom la mujj wax, li tax waxu ci dara mooy day bañ a wax leneen, maanaam sëriñ bi toujours day sàmm aw làmmiñam. Waaye loolu mooy ñaar ñoo xam ne ku leen mayee ñu sëy, ku leen mayewul tamit ñu sëy. Ñooñu la sëñ bi musulu ci ñoom ne wal xiyaas billah, Yàlla nañu Yàlla musul ci ñoom. Te loolu daa bari lool ci sunu jamono ji, daa bari lool ci sunu jamono ji. Am ñaar ñoo xam ne nekkuñ ci buumu sëy, te jamono bu nekk ñi ngi séq li nga xam ne ñi nekk ci buumu sëy moom la ñuy séq. Loolu nag doon ak yàqute goo xam ne dafa daj kàpp kàpp kàpp. Ba boo dee seetaan sunu théâtre yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy yeete, yu ci bari yu mel noonu da nga ko ciy gis. Ñaar ñoo xam ne ànduñu ci ab sëy ba pare di ànd di def jëfinu ñaar ñuy sëy. Loolu yëpp xeetu yàq la goo xam ne agsi nañ ci sunu jamono ji, moo tax sëñ bi di ci muslu. Su ko defee ci lii nag la ñuy xamee ne am ci la ñuy xamee ne am doom yoo xam ne seeni wayjur ñoo leen tooñ, maanaam am na doom yoo xam ne seeni wayjur ñoo leen tooñ, maanaam am na doom yoo xam ne seeni wayjur ñoo leen tooñ. Te sax loolu yi mooy li ëpp ci jamonoy tey jii, ndax léegi kenn yaroo tut, lu waay bëgg da cay daal di jëm, maanaam du xool war na wala warul. Maanaam léegi jigéen ñi ak góor ñi ñu ci bari noonu la ñuy doxee. Te it duñu ci sàmm itam benn teggin, duñu ci sàmm itam benn teggin. Lu mel ni nag bu amee, day doy waar lool te day yokk rek. Su ko defee lu ciy musli nag mooy ànd ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala te koy ñaan ak mucc waxtu wu nekk ci barkeb Serigne Touba. Ba tey Serigne Touba xaada lahu law maxtaara lahu, këram daawul nangu dara taq fa, muy këriñ muy leneen. Te fu ñu setal ba mu set itam day digle ñu jàng fa ay kaamil yu bari. Maanaam Serigne Touba dafa setoon, nanguwul dara lu taq, nga xam ne lu taq rek day wax ñu dindi ko. Te buñ noppee barab bu set moom lam fa yéene rek mooy alquranul karim, maanaam barab bépp barab bu set rek alquranul karim la ko yéene moom sëriñ bi. Ba tey sëriñ Muhammadul Moustapha, Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu waxoon na ko li mu bëggoon lépp lu jiitu 5 weer ci làqu gi moom sëriñ bi. Ci njëkk muy génn àdduna waxoon na ko li mu bëggoon lépp, waxoon na ko li mu bëggoon a wax lépp itam. Bis ba mu ko cay mujj a wax dara itam nee na ko tey jii laa ci mujj a wax ak yow dara. Naka noonu itam këyit wa ñu fekk fa moom sëriñ bi bi mu làqoo mu teg ko ci dënnam, maam Ceerno radiyallahu taala anhu la waxoon ku ko njëkk a gis na ko ko jox, maanaam na ko teg ci loxoom. Këyit wa nag la ca nekk ëppul ñetti baat.
Mel na ne Maam Ceerno ak Sëriñ Muhammadul Mustafa radiyallahu taala anhuma seeni mbir nuroo na lool ci nëbbu ay mbóot ak mën a yanu lu diis te kenn du ko xam. Xëy na looloo tax sëriñ bi di leen wax yu bari ci ay mbiram ñoom ñaar, wallaahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa bindulu ab kaamil ci benn bis. Ba ñu ko ko joxee mu ne xanaa lii ba àdduna sosoo ba léegi ne ñoo ko fi masa am. Ñu ne ko waawaaw, mu ne leen dama amuk pay rek, dama amuk pay rek. Bu ñu seetloo danañu xam ne sëriñ bi léppam ci alxuraan la ko jëmale. Li ko sunu borom subhaanahu wa taala may itam ci alxuraan, lu waay gàtt gàtt xel xam ne mësu koo may kenn te dootu ko may kenn. Su ko defee ba tey war nañoo xam ne kon bind alxuraan mooy liggéey bi gën a màgg ci ab murit bu ko manee, ak bind xasiiday Sëriñ Tuubaa yi ginnaaw jàng leen bu jàllee. Mel ni itam manees na cee amee lépp lu baax ci àdduna ak àllaaxira, waaye ci kaw taqoo gi ak di ko sellal te jëmmi Yàlla képp tax. Ba tey am na naar bu masala Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu loo jublu ci sayyidul amin, maanaam sang ba ñu wóolu. Jibril nga ci jublu wala yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga ci jublu?
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Sëriñ bi ne ko ah, Jibril de laa ci jublu. Waa ji ne ko, naar bi kilifa googu ne ko ah, kon Jibril dees na taseeg moom ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi wax ko ñaari bayit yi te mooy waqiila inna jabraila yaxduru man maata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. Ne ko lu mel ne wax ji nag, maanaam ñi ko tax a jug mooy ñi amuk mos akuk dëggal. Ku ci bokkul nag li gën ci yow mooy wommatu wala nga noppi bala ngaa loru. Su ko defee ñaari bayit yi sëriñ bi woyu ko, maanaam waxu ko, da koo tontu rek naar bi. Dafa am keneen ku ko waxoon, sëriñ bi tontu ko. Ñaari bayit yi li muy xamle mooy Seydina Jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy bëgg a faatu. Waaye loolu am na ci boroom xam-xam ñoo xam ne dañoo weddi loolu, maanaam weddi nañ ak dikkam, weddi nañ itam ak dikkam ci àdduna ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye li gën a wér nag moom mooy day dikk ci àdduna ci lu dul benn daytal, maanaam dana ñëw ci àdduna moom Jibril ginnaaw yonente bi ci lu dul benn daytal. Li tax sëriñ bi nag ay waxinam jërul wàññi jërul dolli mooy lu mel ni fi mu ne li tax muy bind, maanaam boo gisee li tax muy bind Sayyidul Amin, xam na ne am na ñu koy gis ñoo xam ne xëy na duñu àgg fenn fi ci xam-xam te mën nañ koo weddi. Su ko defee ki xelam gëmul lu mel noonu, xëy na bu gisee lu mel noonu li muy njëkk a jàpp mooy nit la ñuy jublu wala leneen, maanaam nga xam ne du jàpp ne yonent bi, maanaam sëñ bi Jibril lay waxal, te xëy na Jibril la ci jublu. Waaye daf ci am ñoo xam ne dañuy weddi loolu, weddi na Jibril du ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye nit Yàlla yu mag yi moom xam nañ ne Jibril dina ñëwaat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla doolee dimbali ci sàmm ay teggin ci barkeb Sëriñ Tuuba te may ñu mujj gu rafet. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Merene Silla radiyallahu taala anhu ne ko Masamba, bu ngeen di tàggoo bay ñaanalante lu ngeen di jàng? Mu ne ko dañuy tari Fatiha teg ca dara rek. Sëriñ bi ne ko ah, sama ñaari taalibe yuy tàggoo de amul lu gën ci ñoom ñaar sama tur wi. Sëriñ Masamba sa Sëriñ Merene ne ko, Sëriñ Merene Silla ne ko wan la ci? Mu ne ko xanaa wi neex waa kaw neex waa suuf, muy Xadimu Rasul. Su ko defee turi Sëriñ Tuubaa yi nag bari na lool, waaye ni mu waxee fii daa mel ne Xaadimu Rasul la jiital. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu wax na ci téereem bu tudd bu ñuy wax Buxyatul Muridin Ne Xaadimu Rasul bàmmeel bu ñu ko bind ca kaw deesul mbugal wala boog deesul laaj boroom bàmmeel ba. Naka noonu Sëriñ Saalihu itam radiyallahu taala anhu daana wax ne tudd turu sëriñ bi waree su koo def ci lu dul suuf suy yëngutu, maanaam suuf suy yëngutu. Te nee na foo ko tuddee ci suuf suy yëngutu sax suuf sa day daal di dal. Kon turu Xaadimu Rasul turu màgg la. Su ko defee bu tur woowu jàllee nag, yaakaar naa ne Ahmadu moo ci topp. Ahmadu nag la gën a bari moom sëriñ bi lu muy tudd ci ay mbindam ak Muhammad. Su ko defee ba tey bokk na ci ay turam itam Sëriñ Touba, am na ci itam Borom Touba ak Sëriñ Touba. Maanaam wax nañ nag Borom Touba moo ëpp daraja Sëriñ Touba. Xam naa loolu tax Sëriñ Ahmadu Rafaay ñaare di teqale Borom Touba ak Sëriñ Touba. Sëriñ Touba mën naa doon ki fi nekkal sëriñ bi, nga xam ne mooy sëriñu waa Touba, xalifab Touba. Waaye Borom Touba nag mooy ki nga xam ne moo sosoon Touba. Wallahu alam. Ba tey bokk na ci ay turam itam Xaadim, maanaam yem ci Xaadim képp bañ cee boole rasul gi. Bokk na ci itam Xaddiim ak Daam. Su ko defee Daam ñaare ku tabe lañ koy faral di woowee, ak sëriñ ak cheikh ak cheikhuna ak Mbàkke. Fi mu ne Sëriñ Mbàkke Madina noonu lañ ko daan woowee. Mel na ne itam Xaadim manees na cee teg mboolem 200 turi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 200 tur yi mu am. Maanaam boo bëggee woowee Sëñ Tuuba, boo nee Xaadim mën nga cee teg tur wala neex ci turi yonente bi, lu ci mel ne Xaadimul Nuur, Xaadimul Bachir, Xaadimul Muhaymin, Xaadimul Mustafa, muy wéy rek ba turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jeex. Sëriñ Abdul Ahad bari na sax ay tur yoo xam ne tudde na leen noonu, bari na ay tur yoo xam ne tudde na leen noonu, nga xam ne bu waxee Xaadim da ciy teg benn ci turu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wallahu alam. Ba tey sëriñ mere ne mas nañuy mas keneen mas nay waxtaan ak moom, maanaam ci yóbbu gi ñuy yóbbu ku faatu Tuuba, maanaam nit bu faatoo daal yóbbu gi ñu ko yóbbu Tuuba. Ba ko Sëriñ Tuuba déggee daan ne ah nun de fu ñu toll noo ngi ci dara, waaye ku ñu suul Tuuba de noppal nañu, ndax duñu def ci moom dara. Kon dañoo bëgg a xamal ne suufus Tuuba daa mel ne jëmm juy dimbali sëriñ bi ci liggéey bi muy def, te mooy texeel murid yi. Teewul itam ku ñu fi indi, ku ñu fi indiwul te nga war fee nekk dees na la jëli, ku ñu fi def itam te waroo fee nekk itam dees na la fi jële. Wallahu a'lam. Am na ku ñuy wax Ahmadu Buddin radiyallahu taala anhu, mas naa wax Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga nuyul ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadu Tidiane radiyallahu taala anhu, te bu ñu ma delloo ab nuyoo nga wax ma ko. Sëriñ bi ne ko ñoom ñaar ñëpp de delloo nañ la ab nuyoo. Su ko defee ci lii la ñuy xamee ne dunduk barsàq lu am la. Kon képp ku ñu wax ne faatu na mooy jóge na àdduna rek demaat ci beneen barab bu gën a yaatu àdduna. Ba tey Ahmadu Budd mi bi nga xamee ne faatu na, maanaam guddi gi mu faatoo, dañoo xëy suba teel Sëriñ Tuubaa am ndaw yu mu yónni yoo xam ne daf leen a wax ne leen dem leen ngeen fekke denc ba, maanaam daf leen a yabal ngir ñu teewe denc bi ak jaale ay ñoñam, waaye joxaale leen itam ak xasiida. Nga xam ne moom ñëwaguñ sax tàggiku ko, waaye moom yëg na ko, suñ boroom xamal na ko, te loolu leer na ci xasida gi mu leen jox. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nazala fi laylati wafaati sayidi Ahmad bni Buddin min alsamaai ruuxul qudus alayhi salaam maha kasirin min almalaikati ikraman li sayidi Ahmad bni Buddin li husni sannihi bil xadimil bi abdil xadim kaana lahu bi karamihil baaxil xadim. Maanaam ci gàttal rek dafa wax ne ginnaaw bi mu jullee, bi mu tuddee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa xamle ne guddik tey gii de ci la Ahmadu Budd di faatu, maanaam guddi gi nga xam ne ci la Ahmadu Budd di faatu la xamle. Xamle itam ne Seydina Jibril wàcc na ànd ak itam malaaka yu bari ngir rek teral Ahmadu Budd mi ngir ni mu nekkee woon waaju baax, waaye tamit rafet njort gi nga xam ne itam rafetoon na ko njort ci Sëriñ bi nga xam ne malaaka yi dañoo wàcc ngir ak mbaaxam ak teral ko, ndax jullit bépp jullit bi faatu rek malaaka yi dinañ wàcc, moo xam yéef, moo xam da ngay dem àjjana, moo xam da ngay dem sawara. Bu dee da ngay dem àjjana nag moom dañ lay teeru, teral la, dalal sa xel, dalal la itam fa nga jëm, dalal sa xel itam fa nga jëm. Ba tey Sëriñ Ibrahima Joor Amar radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba mas na ko yónni mu jóge Sarsara jëm Ndar di ko jëndal benn téere bu ñuy wax Almawaahibu Ladunniya bu Alxustalaaniyu. Téere boobu ci siira lay wax. Bi nga xamee ne wër na ko wër amu ko, bi muy ñëwaat mu jaar ci Ahmadu Buddin mi ñu doon wax léegi di ko siyaare. Mu bég ca lool moom Ahmadu Budd moomu. Bi ñuy waxtaan nag Sëriñ Ibra moomu leeral ko ne ko man de sëriñ bi daf maa am téere bu ma yónni woon, waaye wër naa ko ba sonn aw ma ko. Ahmadu Budd laaj ko téere bi, turu téere bi, mu wax ko ko. Mu dugg ci biir génnee ñaari xaaj yépp jox ko ko ne ko boo demee ne ko def naa ko addiya. Bi mu ko joxee sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa bég ca lool, bég ca lool, am ca mbégte lool, waaye bég lool itam ci jox gi nga xam ne moo ko kilifa googu moom la ko jox, moo ko jox. Su ko defee téere boobu téereb siira la, niñ ko waxee woon léegi, day nettali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey néew na lu mu bàyyi. Yàlla na Yàlla fay boroom aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ba tey Sëriñ Muhammadul Amin Dagana radiyallahu taala anhu nee na am na bis Sëriñ Tuubaa 800 kaamil la jëndandoo ci benn jaaykat. Maanaam Sëriñ Tuubaa moo leen digaloon ñu jënd 800 kaamil ci benn bis. Su ko defee daa mel ne sëriñ bi jënd gi muy jënd kaamil yi ak jaamu Yàlla la ko jàppe. Am na sax fu muy wax ne saa su jëndee ab kaamil day dolli ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Loolu nag bu koy def danañu jàngal ñun murid yi ci ay xasidaam, ndax li mu ci defal, ndax li mu ñu defal lépp ci ay xasidaam lañu ko defal. Kon war na murid yi bu nekk muy góorgóorlu ci bind ak jënd, ndax ak jaamu Yàlla la, maanaam di bind xasida yi ak di ko jënd itam. Ba tey Sëriñ Muhammadu Lamin radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu mas nañoo dajale ñoom ci weeru koor atum bamsasin tolloog 26. Fekk booba kayit gu bari mi ngi ci kanamam. Mu ne leen ndax xam ngeen li ma bëgg? Ndax xam ngeen li ma bëgg ci yéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dama bëgg ab kaamil ci kayit gii, te bala ñoo wax terute, bala ñoo wax terute waa ngi nii, maanaam weer wi feeñ na, ngeen ne ma kaamil baa ngi nii, ndax di ngeen ko man, da ngeen ko defa? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne acca kon jàpp leen ko. Nee na ñu daal di koy jël seddoo kayit ga, ku nekk tàmbali, ñii di bind ñaari isib, di bind ñaari isib, am ñuy maas. Waaye fexe nañu ba benn bind la, maanaam benn bind ëppul itam, te it diir ba ko sëriñ ba soxla woon itam jox nañ ko ko ca. Nga xam ne kayit ga ëppul yéesul, maanaam manquéwul, ëppul. Ba ñu ko ko joxee moom sëriñ bi ca tisbaar ci 29 fan ci 29 fan ci weer wi, mu xool ko mu mel na mu ko bëggee woon. Mu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, daal ne ndax mas ngeen a dégg ku bind lu ab kaamil wala ku bind ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet. Mu wax li moom sëriñ bi ne alhamdulillahi anni la udihu amala aamilin minkum. Wér na lool. Sëriñ bi dafa fonkoon alquran lool, ni mu ko daan jàngee noonu la ko daan binduloo, daf ko fonkoon lool. Lii kon jëf yi mu jëf yi yëpp day wane rek fonk gi mu fonk alquran moom sëriñ bi, nga xam ne kenn mësta dégg, kenn mësta gis lu mel nii. Su ko defee sëriñ bi ku xool ay mbiram Daanaka lépp kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo gis. Wax nañu ne sax mas na koo bindulu itam ci benn bis. Su ko defee loolu lépp nag li muy xamle mooy lu mu bëgg moom alxuraan la. Li muy xamle itam mooy lépp lu mu bëgg moom sëriñ bi mu am ca na mu ko bëggee. Yaquudu lii kun fa yakunu ma urid walaysa yanhoniya shayatinun saytaanun murid. Yàlla ñu Yàlla doole dimbali ci liggéeyal ko bis bu set, waxtu wu nekk, ca na mu ko tànnee ci ñun, bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon mbokki jullit yi, xam naa ne kon téere bi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen, muy garabu Tuubaa xaaj bu njëkk bi, mel na ne fii la yem. Ñuy sant Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala bu baax ci may gim ñu may ñu mën koo tàmbali, waaye may gim ñu may itam ñu mën koo àggale, te lépp doonoon rek liggéeyal sëriñ bi ak yaatal xam-xam ak yaatal itam njariñi sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan ñun ñi nga xam ne ñoo ko doon leeral ci kàddu yi, sunu boroom subhanahu wa taala nangul ñu ko, làqal ñu ko fi yàq àggul. Képp koo xam ne déglu nga ko, donte benn baat la, maa ngi sàkk suñu boroom subhanahu wa taala defal la ci fajug aaju àdduna ak àllaaxira. Waaye di ñaanal jëmm ji nga xam ne itam moo ko dajale bañ mën cee jot, muy sëriñ Alxaaji moom sëriñ Mustafaa Absa, suñu boroom subhanahu wa taala gën ko fee yàggal, gën koo wéral, gën koo may kàttan, gën a nàmm am xelam ba mu gën ñoo mën a jariñ ci sëriñ bi. Ndax lii lépp ñu fi doon nettali, ñun doonuñu ci dara, dañ doon nettali rek loo xam ne moom moo ko dajale, moo ko bind, sonn ca lool. Waaye niñ ko waxe woon ci tàmbali bi, xam nañ ne jotug liir ñu bari amatuñ ko, waaye jotug diglu moom mel na ne kenn manqué wu ko. Ba tax ñu fas yéene li nga xam ne bind na ko muy garabug Tuuba, te li ci nekk lépp di waxi sëriñ bi ak ay ndigleem ak ay tereem, ñu am yéene liggéeyal ci sëriñ bi, ñu nit fas ko yéenee def ay wax yoo xam ne yu nit mën a dégg la, man koo jariñoo. Bu loolu jàllee itam, ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci jàppandal gi nga xam ne sunu seen bii di Bichri Art jàppandal na ko waxtaan wi, jox ko yitte ba mboolem taalibe yépp man cee jot. Ñoo ngi koy ñaanal moom it, rawatina njiit li Sëriñ Bunaama Ñang, sunu boroom subhaanahu wa taala guddal aw fanam, may ko wér, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ak diine ji ci tasaare xam-xam, sunu boroom subhaanahu wa taala may ko kàttan ba lim ci bëgg lépp sunu boroom subhaanahu wa taala defal ko ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.